Suñu homme politique yi duñu ñu mus a respecté ci àdduna. Bu fekkee da ngay xool seen ay démarches, da ngay sax jommi. Bu fekkee Amadou Ba dafa am plus de 3 millions parrainage, Pastef am lu ëpp 1 million, Gëm Sa Bopp am lu jige 1 million, keneen ku nekk am ci ab lim loo foog ni war ngaa jàll ci parrainage yi ci élection présidentielle. Ci 164 candidats yi nga xam ne ñaar dong ñoo ci dellu gannaaw, Mamadou Ndiaye, Mamadou Ibra Kane, mu des kon 162 candidats yu déclaré wu ngir participer ci élection présidentielle 2024 yi. Parrainage yooyu nga xam ni moom la ñu bëgg, kenn ku nekk boo ko amee dong dafay ëpp population bu Sénégal. Te ci élection yi ñu weesu, plus de 7 millions rek ñoo bindu woon, plus de 3 millions ñoo nekkoon ay électeurs. Kon xam ngeen ni électorat bu Sénégal, lu mu yéeg yéeg mënut a egg 5 millions. Alors parrainage yi, kenn ku nekk li nga déclaré ay millions millions la. Mu nekk chiffre boo xam ni amul lenn lu ko mën a vérifier ba lu koy dëggal. Ñu mel ni dañuy fo ak Sénégalais yi wala di fo ak suñu intelligence. Bu fekkee kenn ku ne da ngay jaay yax bu rëy, bu Amadou Ba dee déplacé wu, leader local bu mu mën di doon, yaa ngi dajale ay parrain di yokk ab lim bu rëy ba egg sax ci di tudd lim boo xam ne daanaka est-ce que électorat bu toll noonu am nañ ci sa localité? Mais li doy waar ci politiciens yi, ci ni ñuy jouer ak chiffres yi, xëccoo bi am ci chiffres yi, dafay dem ba dañuy fowe sax Sénégalais yi. Sénégalais yi ci seen bopp itam di jouer ak ñoom, te loolu dafay dem ba indi manque de sincérité ci peuple. Baaxul. Da ngay gis ko am benn carte d'identité, parrainé ma Samba, parrainé ma Demba, parrainé Jibi, parrainé Ablay. Ay détails la. Gis nga, fii dafa am benn nombre exact boo xam ne moom la ñu ni moom la ñu soxla ci ay parrain. Ñu xool ko mu baax, ni nga ko teglee ak ni nga koy déposer doon lu baax ci wàllu alphabet bi, ci tur yi ak sant yi, nga dugal ko, respecté ni ñu la ko exiger, nga mën a jàll bokk ci élection présidentielle yi. Mais am na 1 million parrain, am na 2 millions, am na 6 millions. Tey bu fekkee ñi féete ak nguur gi, ñi ànd ak Amadou Ba, est-ce que soxla woon na ni ñuy mbubboo di ko tiitaroo ci wàllu parrainage? Bu fekkente ni bii lim bi nekk ci Assemblée nationale, ñëpp doon ay député ñu mën a parrainer Amadou Ba, li ñu am itam ci ay collectivités territoriales, nga gis ni dañuy fo ak Sénégalais yi. Alors parrainage ñetti façon la ci Sénégal: Assemblée nationale muy parlementaire bi, élu local yi ak itam citoyen bi ci boppam. Bu fekkee nit ki mun na parrainer deux personnes wala trois personnes parce que dafay wut xaalis dong, parce que day wut dong lu mu am, nga xam ne dañu gëmloo nit ñi alal léegi ci élection yi, doon anam goo xam ni jaaduwul, anam goo xam ni rafetul, te lenn sababu ko lu dul jeu bi nga xam ni moom la homme politique yi nekkee ak askan bi, di ñu nax ci ay chiffres, ay 3 millions parrain, ay 4 millions, ay 2 millions, ay 1 million 500. Loolu jaaduwul, loolu teguwul fenn. Li am ci doxalin ci Sénégal ci wàllu politique ak ni ñuy fowee suñu intelligence dafa war a dakk. 3 millions, 2 millions, 1 million 500, ça n'a pas de sens. L'essentiel mooy ñu dem ci élection, nga fexe jàll ci examen parrainage, dem ci élection yi ci façon bu leer, ñu tànn ki nga xam ne mooy jiite réewu Sénégal. Tey bu fekkee da ngay bokk ci élection, nga am parrainage lu toll ci na nekk sax 10 millions, amalul Sénégalais yi benn importance. Li ñu amal importance mooy tenir ñu langage de vérité, def ay promesses yoo mën a wàccuwanteel. Da ngay gis benn kilifa ci benn diwaan du amal aw askanam njëriñ, inaccessible, daanaka léppam politique la. Te bu fa Amadou Ba dee bëgg a dem, mu jubóog ñépp, luy ay car, wut ay t-shirt, wut ay casquette, wut ay pancarte, ndax ni daf koy gàttandu, boole ci teg ci kanamam benn fiche boo xam ne nee na ñëpp dañ ko parrainé. Am na sax ñoo xam ni duñu sax joxe ay fiche, dañuy génn rek ci média bi: telle personne waajalal na Amadou Ba tant ci ay parrainage. Loolu amul sens. Noonu itam la mel ci parti yi nekk ci opposition yi: am na parrainage ba desal, matal na, dina bokk ci élection yi, dinaa def nangam, dinaa def nangam. Ça n'a pas de sens, parce que fee ñu jëm di Conseil constitutionnel dina bari lool ay doublon.
Dina bari lool nit ñu yuuxu, dina bari lool ñu foogoon ni am nañu base politique te amuñu base politique, dina bari lool ñu foogoon ni am nañu doole ci politique te amuñu tus ci wàllu doole. L'essentiel mooy foog ñu dawal sincérité ci suñu doxalin politique. Yow bu fekkee responsable nga ci benn diwaan, yow junni junni parrain yi ngay dajale, lan lay apporter Amadou Ba? Wala ndax parrainage bi, ki nga parrainel amoo sañ-sañu voté ku dul moom? Ah kay. Wala ndax bu fekkee nekkul ci fichier électoral bi, am nga sañ-sañu parrainer kenn? Question la. Moo tax ma ne dina bari ay naxaate lool. Boole ci bari na lool ay leader politique yuy jàmbat nit koo xam ne ñaari numéro lay am, wala nit ko am benn pièce, déclaré certificat de perte, amaat beneen pièce pour parrainer ma Samba, parrainer ma Demba. Nga gis benn femme bu jiite regroupement wala ku jiite association, dajale carte d'identité lu toll ci 100 wala 200, nee na day xaar ku ko dagaan. Maanaam da ngeen di kon business ci carte électeur jàmbur yi, da ngeen di business ci dig politiciens yi ay parrains yoo xam ne amoo leen ko, da ngeen di business ci jël identification nit ñi di ko jëfandikoo ci loo xam ni méngoowul ak yoon. Boobu la méthode, boobu la doxalin, ñun duñ ko nangu, daañu ko dakkal, fokk ñu xeex ko. Nañu dund sincérité ci suñu ay démarches, nañu tenir askan wi langage de vérité, nañu def li ñu man. Ay élection dafa am ay charte ak ay normes. Mënoo déclarer ci parrainage lu ëpp population bu Sénégal, mënoo déclarer ci parrainage lu ëpp nombre d'électorat bi am ci Sénégal. Caaxaan baaxul. Naxaate yooyu nag, politique yi di ñu nax, kenn kenn dongo ko mën a soppi, muy askan bi ak média bi. Fokk ñuy topp déclaration yu bëri yi ci ay chiffres, kenn ku nekk di wane di apte naa te egguñu fi ñuy defee recrutement. Ku egg Conseil constitutionnel di nga xam ni xayma ya ñuy def foofu ak nañu koy xayma safaanoona lool ak di glorifié wu ci wàllu politique. Dañu tàmm ci politique ay naxaate, ba loolu la ñu mujj dugal ci boppu Sénégalais yi. Kañ la ñuy fexe ba suñu homme politique yi nekk ci Sénégal sérieux te respecté peuple bu Sénégal? Seen guerre de chiffres yi ngeen nekk tegul fenn. Bu ñu leen yundulu woon, amoo leen sax genn wàll lu ngeen di déclarer, ndax li ngeen di déclarer lépp bu fi yàbbuloon am kon daanaka 18 millions yi nekk Sénégal yépp ay électeurs la ñuy doon. Li ngeen di wax tegul fenn. Bu leen fàtte ni yéen ñi uti ay parrains yépp tollu ngeen ci 162 personnes. Bu ku nekk jëlee 1 million, xanaa kon 162 millions mooy population bu Sénégal. Ku dof yéen politiciens yi, xool naa ba xam ni da ngeen a jàppee askan wi ay dof. Moo tax askan wi soo gu ñu xëyee ñu ngi wuti ay médicaments yu ñu leen saafara, ndax xam nañu ni yéen a dof.